Salaamaaleykum mbokk mi, fekk nañ la fi nga toog, nuyu la lu ñuy nuyoo buur, tey di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey fi ñu daaneele woon keroog fa lañu bëgg a tàmbalewaat. Li tax ma bëgg a tàmbalee fi ma daanele woon keroog mooy maa ngi la doon wax keroog ne la yenn saay Yàlla dina la tegal jamaa ci sa yoon, nga jël beneen yoon boo xam ne ci përëm la lay yóbbu. Foofu laa bëgg a indi yaatal tey, bëgg ci indi tamit leeral. Li tax ma wax loolu mooy dañuy dund tey ci jamono boo xam ne ndaw ñi dañoo yàkkamti. Mooy benn. Ñaareel bi mooy dañoo foog ne àdduna lépp a war a yomb. Ñetteel bi mooy souvent dañuy fàtte effort bi nekk ci ginnaaw réussite. Gis nga, réussite boo gis ci àdduna, effort bi ne ci ginnaawam mënoo koo imaginer. C'est juste que ne moment bi ngay gis lu réussir, day fekk liggéey bi jeex na, lépp sotti na. Yow image la la boroom di woon, mais la mu daj ci ginnaaw ba woon la image bi, mënoo koo comprendre. Moo tax ma bëgg a dellusiwaat foofu tey pour ñun ndaw ñi ñu bàyyi yàkkamti, parce que boo gisee li tax yàkkamti baaxul, ndaw luy demee yàkkamti mooy yàqal boppam ñaare, Yàlla du ko yàqal. Parce que ndaw luy demee yàkkamti mooy gis ne moroomam am na lii, mu ne lu tax awma ko, daldi jóg dugg ci maaman yi, jóg dugg ci buxaaba yi pour am li moroomam bi am, te fekkante ne moom ak moroomam bi bokkuñu destin, bokkuñu juddu, bokkuñu lenn. Pourtant bu gëmoon ne Yàlla mi jox moroomam, Yàlla moomu am na lim ko tegal ci yoonam, kon du natt boppam ak moroomam. Day xam ne njëkk a juddu moo am, njëkk a sottile, mais kenn ku nekk bi ngay ñëw ci àdduna am na loo indaale te am na lu Yàlla dëxëñ ci sa ruux. Mais loolu ndaw lu wóolu Yàlla moo koy def ci boppam. Ndaw lu wóolu Yàlla mooy xool boppam, xool moroomam, bañ a natt boppam ci moroomam, parce que xam na ne moom ak moroomam yemuñu. Li ma bëgg a wax foofu ci gàttal mooy boo nekkee kuy natt sa bopp ci yeneen doomu aadama yi, en fait yaay gàllankoor sa bopp, Yàlla gàllankooru la. Parce que boo xoolee sa moroom, maanaam pour joxe exemple bu leer, boo gisee ne sama moroom bi mi ngi dawal oto, lu tax man dawaluma oto? Nga jóg dugg ci sëriñ si ñuy xooj seeni garab di la jox, di jàmb seeni garab di la jox, soi-disant pour ubbil la sa buntu wërsëg. Naam, xëy na mën nañu ubbi sa buntu wërsëg, mais bu fekkente ne yow wërsëg bi ngay xëcc, Yàlla da koo bind pour jox la ko ci boo amee 40 at walla boo amee 50 at. Yow tey nga am 20 at di xëcc wërsëg boobu. Wërsëg bi mën naa ñëw de tey ci sa 20 at yi, mais day yegg si tey ñu suul la suba, parce que wërsëg bi Yàlla mi ngi ko bindoon ci sa yoon pour boo amee 50 at. Yow nag comme danga yàqamti, xool sa moroom bi, gis na mi ngi dawal oto, nga ne il faut yow tamit nga dawal oto.
Nga xool sa moroom bi, gis ne mi ngi tabax étage, nga ne man tamit, comme diwa ngi tabax étage, man dinaa tabax tey building Maginot. Mën ngaa tabax building Maginot tey, mais danga koy tabax tey, dëkk ci suba, ginnaaw suba ñu dëjël la. Parce que Yàlla mi ngi bindoon ne yow building Maginot bi yaa ngi koy war a tabax ci boo amee 60 at. Yow nag, comme danga yàkkamti di natt sa bopp ci ñeneen ñi, te Yàlla bind la, bind keneen, def ci yow différence, def ci keneen différence, bind sa wërsëg, tërale ko ni mu ko tëralee, nga ne man Yàlla ni mu tëralee sama yoon doyuma, damay dem def le tout pour mu gaaw, parce que Yàlla ni muy séddalee dafa yéex, Yàlla ni muy doxalee ay mbiram dafa yéex, damay wëri buxaaba bi pour mu gaawal samay mbir. Effectivement, buxaaba bi mën na gaawal say mbir, mais jàppal ne bu gaawalee say mbir, ni muy tëddee ak ni ko Yàlla tëralee woon dootul bokk. Loolu moo tax ci vidéo bi passé ma ne la parfois Yàlla dina tegal ndaw jamaa ci yoonam, ndaw li jël beneen yoon boo xam ne ci përëm la koy yóbbu. Parce que man li ma seetlu mooy ñun ndaw tey dañoo yàkkamti. Ñun ndaw tey programme mu Yàlla doyatuñu. Suñu avenir ñun ñoo ko bëgg a tëralal suñu bopp, programmeel ko suñu bopp, bilanwal ko suñu bopp. Bu ko defee Yàlla moom daal di taxaw libre arbitre, ne la man sa destin nii laa ko tërale woon. Boo nekkee ndaw dangay xel di daanu ci ay tolof tolof, daanoo ko jóg, daanoo jóg boobu di la jàngal àdduna, di forcer sa caractère ba nga am 40 at. Boo amee 40 at walla ba nga am 50 at, àdduna dina la jàngal loo xam ne li ma teg ci sa yoon bu duggee ci sa loxo dinga ko mën a gérer, ndax sagesse day daal di ñëw, mûreté it ñëw. Yow nag nga ne déedéet, man programme boobu dafa yéex, damay jóg léegi gàddu sama saak, wëri buxaaba bi, wëri sëriñu tariyaax bi pour mu defal ma ñaan boo xam ne damay daal di dawal léegi limousine, won samay noon ne tekki naa. Yàlla ne la ba tey man libre arbitre la taxawee, comme noonu nga bëggee ay ca, mais limousine bi danga koy dawal tey ci mbedd yi, nit ñi seen la ak moom, ginnaaw suba mu gaare ci sa buntu kër ñu lay dëjël. Lu tax? Parce que danga yàkkamti. Pourtant boo toppoon programme mu Yàlla di nga dawal limousine bi te fi nga koy dawalee lay dàqe, parce que danga koy dawal ak humilité, danga koy dawal ak modeste, danga koy dawal ak sagesse. Ndax day fekk àdduna formaté na la ba nga xam ne mëq nga siim, mëqaat siim ba dara dootu la jaaxal. Ba tax na booy dawal limousine bi su boobaa ci programme mu Yàlla, doo ko dawal dawalu je m'en foutes, te doo ko dawal dawalu woon ñi ngay romb tekki naa bàyyi leen. Déedéet, parce que dangay xam ne Yàlla mi la ko may, yow sa àpp dafa njëkk a jot rek, mais ñii ngay romb xamoo lu Yàlla teg ci seen yoon suba. Loolu moo tax booy dawal limousine bi ci àpp bi ko Yàlla natt, doo ko dawal dawalu je m'en foutes, doo kokkali ñi nga romb te doo leen bëlee, parce que dangay xam ne njëkk a juddu, njëkk a màgg, njëkk a tekki moo am. Mais kenn ku ñëw ku ne ci àdduna am na lu Yàlla dëxëñ ci sa yoon. Boo àndee ak tekk ak tey, gëm ko, déglu ko, Di nga jot li mu teg ci sa yoon. Boo yàkkamtee nag, dinga ko jot, mais dañ la koy nettali. Leeral boobu laa bëggoon indi tey ci li ma wax ci vidéo bi passé, ne parfois Yàlla dina tegal ndaw ci yoonam jamaa, ndaw li yàkkamti xalal boppam beneen yoon boo xam ne ci përëm la koy yóbbu. Parfois it Yàlla xalal ndaw yoon, ndaw li di demee yàkkamti ak ñàkk patience, ba tax na li Yàlla teg ci yoonam du ci jot, parce que lu mu commencé ba ñu ne noonu la, mu teg ko fa ne lii dafa yéex, lii mënuma may xaalis parce que dafa yéex, daal di jàll ci leneen. Bu commencé loolu ba ñu ne waat noonu la, mu tegaat ko fa ne lii dafa yéex, jàllaat ci leneen. Finalement noonu lay jàppoo àddunaam ba keroog muy sàngoo suuf, te lépp lu mu laal du ci gis résultat parce que dafa yàqamti. Moo tax il faut ndaw ñi demee patience te xam ne Yàlla misaal na lépp ci àdduna. Ñun ñooy demee ak tañax tañax, ñun ñooy demee ak yàqamti, ñun ñooy demee ak ñàkk seetlu, mais Yàlla misaal na lépp ci àdduna. Baykat bi bu ñëwee ci toolam pour bay, mënoon naa ñëw rekk sóob gerteem di xaar Yàlla mu taw, mais déedéet. Bu ñëwee d'abord, li muy njëkk a def mooy préparer suuf bi. Nu muy préparer suuf bi? Dindi ñax yu salte yu bon yi ci nekk yépp, jàl leen teg nële. Foog naa bu dee samay souvenir baax na, fàtteeguma démb, loolu la baykat bi di woowee ruuj. Bu ruujee ba pare, doog a ñëw jiw. Bu jiwee, toog di xaar Yàlla mu taw. Bu Yàlla tawee, mu ñëwaat bay ñax yu tilim yi pour bàyyi gàncaxam mu meññi. Yàlla continuer tawam, gàncaxam meññi. Boo xoolee dundu doomu aadama it noonu la tëdde. Dangay juddu di daanoo ko jóg, di daanoo ko jóg, àdduna di la formaté ba nga am ndëgër lay ci ñenn ñi. Ñeneen ñi juddu ñu sexalee leen kuddu or, mais parce que dañoo juddu fekk seeni waajur liggéeyal leen ko. Mais c'est pas parce que ñoom juddu nañu fekk seen waajur liggéeyal leen loo xam ne kuddu or lañ leen di sexale, ñoom ñoo la ëpp sens. Déedéet. Boo gëmee Yàlla, wóolu ko, wekk ko sa bopp, xamal ne kenn ëpp la sens, kenn ëpp la wërsëg. Xam nga li am, ki la njëkk a juddu, njëkk laa màgg, njëkk laa tekki, mais kenn ëpp la wërsëg. C'est juste que ne danga wóoluwul Yàlla. Mais boo wóoloo Yàlla, Yàlla won la ne la àdduna bi nga ciy ñëw, ñëwoo par hasard. Loolu nag day laaj déglu sa ruu bi, day laaj ànd ak dal ak tekk, day laaj am seetlu, day laaj bañ a xool ma Sàmba natt sa bopp ak moom, bañ a xool ma Demba natt sa bopp ak moom. Déedéet, yow danga am sa yoon, am sa destin, am nu ko Yàlla programmé pour mu dérouler noonu. Ma Sàmba am destin wam, am nu ko Yàlla programmé aussi pour mu dérouler noonu. Donc benn doomu aadama Warul comparer boppam ak moroomam, parce que kenn ku nekk li Yàlla dëxëñ ci sa ruu bi, ci sa ruu bi kese la ko dëxëñ, dëxëñu ko feneen. Loolu moo tax li jaam ñi di bari bari, kenn niroowul ak moroomam. Chaque être humain est singulier, mooy maanaam doomu aadama bu nekk bokkul ak moroomam empreinte. Tey même rakk bi nga bokkal ndey ak baay, wala mag bi nga bokkal ndey ak baay, wala bokk su ma ko bëggee résumer, même yaay bi la jur nàmpal la, bokkoo ak moom empreinte. Kon nga xam ne Yàlla moo mën a def différence. Mais encore une fois, boo ko wóoloo, li ne ci sa yoon dinga ko jot ci àpp ak waxtu. Boo yàkkamtee nag, mën nga koo jot ci nu mu gën a gaawe, mais boo paree dañ la koy nettalil, waaye yow doo ko nettali. Yéenewuma la ko nag, mais exemple laa lay jox ci li xew tey ci suñu àdduna bi, lu ñu faral di gis. Li gën a tax tey ndaw ñu bari guddatuñu fan, loolu bokk na ci. Li gën a tax tey ndaw ñu bari di dof, ñu naan dañ ko liggéey ak dañ ko liiw ak dañ ko laa, kenn liggéeyu ko, moo liggéey boppam, parce que moo xëcc lu àppam jotagul, moo yàkkamti li Yàlla tuddagul. Comme àdduna dafa tëdde noo xam ne saay boo sànnee bal tanks day am retour. Souvent retour bi mooy dal ci suñu kaw te duñu comprendre lan moo indi retour bi. Fekk na bu ñuy sànni bal tanks bi, dañ ko doon sànni pour mu dal ma Sàmba, wala pour mu dal ma Demba, wala pour mu dal ma Paate. Buy ñëwaat ci suñu kaw nag, ñun ci la ñuy comprendre, mais moment bi ñu koy sànni duñu comprendre ne lii ñuy sànni day ñëwaat. Moo tax bàyyil xel bu baax ci say acte, parce que acte boo gis am na cause, te souvent cause ba ci la ñuy bàyyi suñu xel, mais acte bi duñ ci bàyyi suñu xel. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalug jàmm, te it di la joxaat dox daje samedi bii di ñëw ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Jàmm ak xéwal ci yow ku baax.